Am mbégte ñoo fas yéene àndaat ak yéen ci seen émission bi di Ganu Bis Bi. Ñu fàttali leen ko, Ganu Bis Bi di jotaay bu ñuy séq ak yéen bis bu set, li ko dalee altine ba aljuma, 7 waxtu ci suba bu tegalee 10 simili, waaye ñu leen koy indiwaatal ci ngoon gi bu ñu demee ba 19 heures, ngir mbokk yi nga xamee ni ci daf leen a rawoon ci suba gi. Ganu Bis Bi nag di jotaay boo xam ci dañ ci dalal ay kilifa, di ci dalal ay boroomi xam-xam, di ci waxtaane lépp li nga xamee ni si ñoo ko bokk te mënuñu ko séddoo, kenn ku nekk ak sa gis-gis, mais aussi di ci dalal askan wetam, ñu ci waxtaane seeni jafe-jafe, mais di ci créer ay solution yoo xamante si buñ ci jaaree amaana jafe-jafe yi dana gën a wàññeeku. Tey nag ñu am mbégte dalal ci ndaw loo xamee ni ndaw la ci biir ndaw yi, ndaw la ci biir ndaw yi, ndax ndaw la loo xamee ni ab goxam moo ko yitteel, ndaw la loo xamee ni am réewam moo ko yitteel, ndaw la boo xamee ni li muy dox guddi ak bëccëg, di ci sonn guddi ak bëccëg, mooy njëriñu askan wi. Kooku di Mansour Faye. Mansour Faye, yaakaar naa tur woowu ñu bare bari ràññee nañu taxawaayam ci parti bi di Pastef, mais aussi mu jiitee kuréel gi nga xam ne ni moo lëkkale ndaw yi Pastef yi te seen taxawaay guddi ak bëccëg muy njëriñu askan wi, muy IPCI, moom mu jiite ko. Bëgg ñoo sori ci kaddu gi, sëñ Mansour, ginnaaw buñ la nuyoo, ziar la, am mbégte dalal la ci émission bi di Ganu Bis Bi. Dañu lay bàyyi rek nga nuyoo ak auditeurs yi Benno FM 106.0 bala ñu dugg ci waxtaan bi.
Waaw, asalaamaaleykum sëñ Mortala, ñoo ngi lay nuyu bu baax te di la ziar, di la ci nuyu Cheikh Mouhamadou Mountakha, di ko ñaanal mu yàgg fi ànd wér, ak mbooleem sët Sëriñ Tuubaa yi ak taalibe yi. Noonu la ñuy nuyoo tamit kilifa yi nekk ci réew mi yëpp ak ci di nuyu Sénégalais yëpp, di sant bu baax nag ak di nuyu son excellence président de la République ak premier ministre ak mboolem ñi nga xam ne ñoom lañ seqal parti fii ci Touba, ñu mën cee jiital Serigne Cheikh Thioro Mbacké ak mboolem waa bureau exécutif bu Pastef Touba ak mboolem kuréel yi nekk ci Pastef yëpp, muy magi Pastef, muy JPS, muy waa Modap, muy waa muy ak mboolem Pastef département bi yëpp. Ñoo leen nuyu bu baax, di leen ziar, di nuyu auditeur yu Benno FM, di la sant ci invitation bi.
Jërëjëf sëñ Mansour Faye. Sëñ Mansour, ni ma ko waxee, xam naa sax bare bari xam nañu ko, waaye répété dafa bokk ci wàllu pédagogie te du yàq dara, day tax ki xamul woon xam, ki xamana tem fàttaliku. Tey boo ñu mën a présenté kan mooy Mansour Faye ba ngir ñu gën a xam kii wax mooy kan.
Waaw, Mansour Faye de ab dongo la boo xam ne Tuubaa dëkk, juddoo fi, yaroo fi. Yàlla dogal nag ci wàllu politique, bu ma gisee Pastef ak leader bi muy président Ousmane Sonko, li ñuy jaay askan wi nekkoon ci man, maanaam nekkoon naka jëkk man, loolu nekk na nekk samay xalaat. Moo tax loolu moom dugg ci politique, moo tax man ma dugg ci politique en 2018. Woote tamit, maanaam jël sama carte voté tamit, maa ngi ko commencé ci président Ousmane Sonko. Musuma wooteel benn leader politique bu dul moom. Kon mooy waaye ne kon moom dugg ci politique. Li ci topp tamit ci biir parti bi nga xam ne ci laa nekk mooy am naa fa ay responsabilité. Nekk naa fi adjoint organisation Pastef Touba, ba Yàlla dogal ma jiite ko léegi, man maa jiite lépp lu jëm ci wàllu organisation Pastef Touba. Nekk naa tamit adjoint JPS, jeunesse patriotique bi du Sénégal, muy JPS, muy kuréel ndaw yi, muy kuréel gu am solo ci parti bi nga xam ne mën nañ ne mooy doole parti bi. Nekkoon naa adjoint yor seen communication, waaye comme problème mu âge la, boo demee ba am 35 ans dootoo ca mën a bokk. Bi ma egsee foofu tamit ma démissionné, joxe ñi nga xam ne sama rakk lañ, ñu jël poste boobu. Actuellement ñu def ma seen coordonnateur d'honneur. Bu dee ci wàllu poste yi nga xam ne moom laa yooyu ci parti bi, noonu la mel. Waaye it yor naa kuréel goo xam ne nag du kuréel gu nekk instance ci parti bi. Kuréel la goo xam ne dañ ko samp uniquement Ci Pastef ñoo nekk socle bi, waaye sampuñu ko pour waa Pastef, dañ ko samp pour en tant que doomu Touba, en tant que citoyen, pour phénomène bi nga xam ne moo fi nekk, te ma koy tuddee phénomène national, muy inondation yi.
Mën naa nekk international sax kay.
Waaw, international kon ma ngoog. Phénomène boobu tax ñu am benn réflexion ne ah, ñun de ay politiciens lañ, dëgg lañ, ci parti politicien lañ, parti politique lañ nekk. Mais war nañoo créer benn cadre boo xam ne dina dem au delà de politique, mu bañ a am benn coloration politique. Ci lañ créer li ñuy wax Initiative patriotique pour la gestion des inondations. Ma ànd ceeg ay jàmbaar lool nag. Mansour la ñuy wax, Mansour, waaye ki nga xam ne moo ko doon coordonné muy Talla Ndiaye, Talla Diop, te jamono ji actuellement mu xaw a nekk Dakar ci ay raisons professionnelles. Def ci liggéey bu am solo. Ku mel ni Serigne Sow nga xam mooy nekk sama adjoint. Ku mel ni Madou Mbeng mi nga xam ne lépp lu jëm ci communication liggéey bi moom moo ko yor. Ante ku mel ni Cheikhouna Fall bëgg Bamba, ku mel ni ak ku mel ni Mame Kor Ndiaye. Ñun ñooy acteurs yi nga xam ne ñoo nekk ci terrain bi du set nag, waaye ñu taxawal ay kuréel ci koñ yi. Jamono jii may wax ak yow, taxawal nañ ñu nekk 29 comité yoo xam dafa officiel. Te teewul am na yeneen ñu ci dool yoo xam ne officiel it, maanaam demuñu fa toog waxtaan ak ñooñu. Naan bee ngi dab rek ñoo xam ne fii mënut a ñàkk, ñu defal leen provisoirement ay comité. Daanaka dem nañ ba 30 et quelques. Mais 29 yi moom fu nekk dem nañ fa toog ak yow, wax ak yow, wax ak seen waa koñ, nga woo say jeunes, woo chef de quartier, woo imam, ñu dajaloo toog waxtaane mën ni ci koñ boobu. Identifier acteurs yi nga xam ne bu tawee tey ñu fanaan seen lay, ñoom ñooy génn dimbale nit ñi. Ñu waxtaan ak ñoom pour wuti ay matériel yoo xam ne mooy moom lañuy jëfandikoo pour jox leen ko. Liggéey boobu ñu ngi ko tàmbale woon mois de mai. Mois de mai lañ ko tàmbale woon. Lañ tàmbale def tournée yi. Ba biñ ne semaine moo des ci tabaski lañ pause. Boo fekk nañu def 17 comité. Bi tabaski bi semaine bi ci tabaski bi lañ tàmbale waat liggéey bi. Ba bi ñuy àggale boobu tamxarit war naa jeg wala mu paase. Nga xam ci ne ci leen tënk lépp nag. Ci leen tënk besoin yi nga xam ne dinañ ko am pour 29 comités yooyu ñu taxawal. Ñu dem lijjanti yi ay matériel yoo xam ne dina leen ko, lu mel ni machine pompe, lu mel ni ay dàll mooy société de protection yooyu, lu mel ni ay gants, lu mel ni ay gilet, ah, lu mel ni pelle, lu mel ni râteau, lu mel ni bale, yooyu yëpp ñu xam jumtuwaay yoo xam dañ koy soxla. Ci lañ nekkoon nag di ko lijjanti. Mais ci biir lijjanti bi nag, liñ naan ku ñeme dañ laa dégg, ndax bi ñu def yooyu yëpp ñu ngi ko ànd ak honorable député Serigne Cheikh Thioro Mbacké ak mboolem waa Pastef Touba, ku ci mel ni directeur général cadre de vie Kosso Sène, ku mel ni directeur de la fonction publique locale muy Sidina Aline Kébé, ku mel ni ki nga xam ne mooy chef centre pôle centre ci FONGIP muy Talla Niang, ak honorable soxna Fatma Mbodj, honorable Khady Sow, ak ñi nga xam ci yor na ndomba tànk ñu ko yorul ñëpp, ñoo nekk suñu ginnaaw dooleel ñu ba biñ demee ba am suñu besoin, ñooñu ñoo def, ñoo génn seen ñaq ah def ci bañ am plus de 130 moto pompe yu ndaw, distribuer ko ci quartier yi selon besoin yi wala selon impact bi. Am na ci tey quartier yoo xam ne bi ñu leen di jox nañ leen toll six moto pompe. Am ñoo xam ne di leen jox trois lañ leen jox, ndax mu ngi dépendre ci
Na fa ndox ma demee rek.
Impact bi, non, impact bi. Te par exemple fu mel ni Ndaamaat, dafa inondation di mel. Boo leen jox ñetti pompe day mel joxoo fa daal, mais foofu dañ faa joxe six pompes. Fu mel ni Guédé noonu aussi, fu mel ni Guédé bu tey dañ leen faa jox lu toll ci six moto pompe ak bu mag boo xam ne grande capacité booy 130 yi. Tey boo fa demoon, boo demoon Guédé, bu la neexoon nga def reportage, nga dem Guédé nga laajte, nga ne kan moo fi ëpp kër yu mu génne, kër yu mu génne ci ndox mi, ñëpp dañuy wax Ablaye Ndiaye la. Te Ablaye Ndiaye moomu ñun moo ñu teewal foofu ci Guédé. Boo demoon tey Daaru Marnaan, nga laajte kan moo fi def intervention ba nawet bi tàmbalee ba léegi, daanaka 3 weer yëpp moo fa def intervention ci kër yi nga xam ne lu ëpp 100 kër génn na ko fa, ndax ñoom ko recensé. Boo ko laajtee dañ naan la Maam Thierno Dem la, moom moo ñu représenté foofu. Tey boo ñëwoon Paaleen, xayra Paaleen, nga laajte, dañ ne la Maam Fatou Diagne la, moom moo ñu représenté foofu. Boo demoon Saam, dañ ne la Baara Géey la, Moo ñu représenté foofu. Boo demoon Ndaamaat, dañ ne la Mor Ndaw la. Moo ñu représenté foofu. Boo demoon Guy Mbind, dañ ne Talla Seye la, moo ñu représenté foofu. Boo demoon ba dem ba met 29 ba Iliport, am nañ fa ay ñoo xam ne bu tawee ba pare, bu ndox yi duggee ci biir kër yi, ñoom ñooy taal seen moto génne ko volontairement, laaj ñu dërëm. Loolu nag kuréel boobu mooy IPG yi, mooy initiative ci inondation amee Touba. Parce que benn, yàq na tali yi. Ñaar, dina tax boo waroon def Touba une heure de temps pour génn ko, mën nga def 2 heures de temps doo génn. Bu fekkoon nga am rendez-vous, bu fekkee da ngaa jëm Dakar war a am rendez-vous, mën na koo tardel, mën laa impacté. Moo tax damay wax, bu sa kër amul ndox tamit, sa mbedd am na ndox. Sa mbedd bu amul ndox, boo demee soxla marché Ocass wala soxla feneen, di nga maam di nga dina la impact. Jàpp naa ne amul kenn ku nekk Touba koo xam ne ndox mi impacté wu la. Bu la impacté wu direct, dina la impact direct indirectement. Comme ñun ñëpp la sonal nag, ñun ñëpp ñoo mën a jóg xeex ko mu mën fee jóge. Du gouvernement kese moo ko mën a jëlee, du ñun ñi kese ñoo ko mën a jëlee, mais ensemble ñun ñëpp duñ boole suñu doole. Ku nekk la nga ca mën nga def ko ci sa xalaat, sa doole, sa xam-xam, yooyu yëpp bu àndee ñu bañ ko nag ku nekk def côté, mais ñu dajale loolu. Dinañu jox ci, dina yóbbu résultat bu am solo. Te président de la République bi nga xam ne moom moo fi nekk, muy Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ak premier ministre, seen dafa bokk seen méthode de travail mooy li ñuy wax inclusivité, maanaam bañ a yëpp bedd kenn. Ñaareel bi mooy li ñuy woowee mutualiser, maanaam dajale effort yi nga xam ne nit ñi dañ ko def, ñu fexe ba dajale ko, ci la ëpp force. Suñu Abdulaat radiyallahu anhu mas nañu koo misaal ci ay bant. Tey benn bant bu nekk mën nga koo ber damm ko, waaye boo leen dajee li ñu sew sew sew, boo leen lemoo dañuy dëng rek, waaye duñ damm. Loolu mooy wane tamit suñu doole bu ñu bëggee am kàttan dëgg-dëgg, suñuy xeex yi ñuy xeex mën na leneen lu mën doon, dañ koy mutualiser, maanaam dañ koy jaxase, boole ko pour di xàccandoo di dóorandoo, li ñuy olof naan yenn côté yi xàddeen dañuy yëgoo. Loolu moo ci nekk, te loolu nag moo tax ñu taxaw initiative bi, te initiative bi def liggéey bu am solo.
Waaw, ci liggéey boobu lañ ñëw ci nawet bi, gis nañ ni ndox mi bari woon na, mbënn mi yaatu woon na. Tey seen bilan ci wàllu taxawaay ci ndox mi, ginnaaw loolu nga wax, yooyu nga wax yépp.
Waaw, suñu bilan ñun dañ koy mën nañ ko dugal ci bilan wu gouvernement bi. Parce que tax ma ne mën nañ ko ci dugal mooy ñun ñoo nekkoon ci dëkk bi di massifier nit ñi, leen wax ne nañ leen fal diw ñoom. Maanaam nañ leen fal Ousmane Sonko ak ñi mu àndal. Buñ leen falee, dinañ defar nangam, dinañ defar nangam, dinañ defar nangam. Ñooñu buñ leen falee, ñun ñu am responsabilité gunge leen. Kon ñun effort yi ñu def yëpp day dugg ci effort gouvernement bi. Te li tax tamit nga xam ne ci duggaat mooy gouvernement seeraan yi ci taxawaay. Ministre 130 moto pompe yi nga xam ci moom lañ séddale. Ministre de l'hydraulique à travers DPG yi, mooy direction de la prévention des inondations, moo ñu jox 30 yi. Yemu ci, biñ demee Kër Ndiouga Kébé tey, biñ demee Kër Ndiouga Kébé, ñu am fa problème branchement. Ndax dañ faa yóbbu, ñun amoon nañ ci machine yi suñu Cheikh indi ak waa Pastef Touba, dafa amoon ay capacité 130, mooy machine yu mag yi, électropompe yi. Dañ cee amoon ñaar yu mag yoo xam ne ko yóbbu woon, mooy ndox bi mu bëree diggante fii, diggante Ndiouga, Kër Ndiouga Kébé foofu noonu, ndox mu bëri moom, ñun dañ faa yóbbu suñu ñaari machine yu mag, machine yoo xam te ni dana mu jar 5 millions. Bi ko yóbboo nag, fañ ko waroon a sànni muy tóogóor ba lañ préparé woon, mais tóogóor ba moo woon problème, ndax tóogóor ba fa yóbbu woon ndox da daan dem dégg Dakar. Waa di Dakar dañoo waxoon ne ndox mi yii ñëw bëri na, duñ nangoote kuy branche bi yóbbu foofu, ndax ndox mi ñu indi yëpp foofu lay day doole am ndox. Kon problème mu kii posé woon na, problème mu branchement posé woon na. Ñu woon branché lu toll ci 1 kilomètre 300, ndax dañ ko waroon jëlee foofu koñu Njuga Kebe, jàkkee Njuga.
Waaw, jàkkee Njuga Kebe, waaw.
Waaw, war koo yóbbu ca Darou Khoudoss, ca camp ba, xam nga dafa sori, diggante boobu dafa sore. Mais bi ñu amee problème te raako yi dafa seer. Raako yi seer na lool lool lool, mais biñ ko ministre bi yëgee, ministre docteur Cheikh Tidiane Dièye dafa jox instruction DPG yi, ma koy gërëm directeur général muy Madické Cissé, ma koy gërëm au passage, mu def yitte jox ñu 500 mètres, ñu indil leen, jox leen ko. Am actuellement ni ma ngi foofu branché ba léegi, durant nawet mu ngi foofu, heure bu machine ba ma nga fa, raakool ña nga fa, heure bu ndox amee ñoom ñu kii foofu. Te aussi tamit ñu profité di ci gërëm askan wi, ndax foofu am na ku ñuy wax Sëñ Mbàkke Ba ak ku ñuy wax Mor Fall Mbay, ay volontaire lañ. Sëñ Mbàkke Ba day jënd alalam di ci def, moom mooy jënd carburant. Ñun machine bañ fa tegee foofu ba léegi, benn yoon lañ leen jox carburant, mooy biñ ko yóbboo. Carburant bu machine bu tàkk, Sëñ Mbàkke moom moo ko jënd. Dëkk ca koñ ba. Kooku tamit jàmbaar loolu, koo xam te ni mënuñu koo ñàkk a sant ci wàllu boobu. Noonu lañ sant na acteurs yi mu nekk foofu, ku mel ni Mor Fall Mbaye ma nga fa nekk acteur. Ku mel ni Warmé de Dakar noonu aussi, ku mel ni suñ Mbàkke kan, suñ Xaalim kan ma nga fa. Ñoom ñëpp ay jàmbaar lañ yoo xam ne ñun dégg Dakar suñ initiative bi taxawuluñ fa, maanaam taxawuluñ fa, ni ñu koy waxee, suñ comité yi taxawuluñ ko jigéen Dakar. Waaye bi ñu ñëwee gis situation yi teew, dañoo jëlaat juróomi machine jox ko waa di Dakar pour bu demee ba ndox mu mag mi dañ, ñoom machine ndaw yi ñu yor pour génn kër gi, ñu ñoo leen ko jox. Loolu lépp dafa bokk ci bilan bi nga xam ne def nañ ko, te bilan boobu bu ñu mën a def tamit, gouvernement bi ñoo ci jàppale, waa Pastef Touba ñoo ci jàppale, ministre de l'Hydraulique moo ci jàppale. Kon benn bilan la, mooy taxawaay bi nga xam ne ñëpp gis nañ ko. Donte ndox mi bëri woon na, loraange yi bëri na, waaye ñëpp xam nañ ne changement climatique moo am. Tey bu fekkoon Touba sax dafa fekk ñu assainir ko, assainissement du war, du tee ndox mu mel ni mu waddandoo benn ci benn jamono wala mu jegee jege, faaw loraange yi mel ni am. Waaye kon mën naa gën a wàññeeku. Rawat na nag tey Touba bu ñu xoolee li ñu fi assainir motul 10% par rapport ak li ñu war a assainir. Loolu nag mënut a ñàkk bu tawee ay loraange am. Loolu moom am na te gis nañ ko, ñu ñëpp dundandoo ko, di masawu population bi ci cadre boobu. Ci ndox mi li mu yàgg seen kër, am ñoo xam màggal ba léegi demuñu seen kër. Am ñoo xam seen i matelas yàqu na, seen i lal yàqu na, seen dund yàqu, am ñoo xam ne dañu dëkk ak ndox mi, seen accès ci seen i toilette sax dañu am problème. Loolu moo wax dëgg Yàlla métti na ba ci kanamu Yàlla. Ñoo ngi masawu bu baax a baax a baax population bi. Waaye nag dañ xamal ne état du Sénégal mosu leen seetaan. Li tax ma ne mosu leen seetaan mooy nii may waxe yow nii, ci solution yi la bokk. Ni may waxee yow nii, am na benn marché boo xam si ni c'est déjà attribué, maanaam joxe nañ ko ba pare. Mu war a tàmbale rek bu nawet bi wàccee, incha Allahu rabbi, liggéey boobu war naa tàmbale. Mooy assainissement bi war a jógee dégg Dakar.
Dégg Dakar.
Dégg Dakar, jaar bi Darou Khoudoss, jaar Soura, jaar Mbal, dem Kër Ñang. Loolu moom marché bi mi ngi toll ci 11 milliards. Joxe nañ ko nii ba ma entreprise bu ko war a gañe, gañe na ko. Li def rek mooy nawet bi wàcc ñu tàmbale ko. Kon loolu mooy wane ne préoccupation bi état du Sénégal am ci jafe-jafe yi nekk Touba. Te loolu benn phase la ci liggéey bi. Am na benn phase boo xam ne bëkki démb, keroog jeudi lañ doon def phase de validation. Démb rek boo seetaanee ci conférence bi gouvernement doon def, yaa ngi dégg directeur général Madické Cissé di ko leeral. Mooy dañoo ñëwoon pour def validation ci li ñuy wax grand projet pour xeex inondation yi fii ci Touba. Boobu ñu ngi ko def ci kanamu sous-préfet ak Touba ca kanam ak Touba xepp ak mboolem représentant yi nga xam ne acteurs yi nga xam ne ñoom ñooy xeex ci mbënd mi ak structure état yi nga xam ñoo nekk ci xeex ci mbënd mi. Ñëw présenté leen pour ñu def validation wu kii bi. Bi ñu ko présenté, ñun ña fa nekkoon ñëpp dañ ne lii moom ñun validé nañ. Li ñu def kay mooy ñu ne ñu baral liggéey bi tàmbale ko. Loolu dafa war a nekk loo xam ne projet bu am solo la, mooy projet boo xam ne deux voies, mooy corniche suñu ablaat bi, corniche bu njëkk bi. Li ko commencé Guédé, wër ba Ngiraaneen, foofu fépp dañ ko def ay, dañ ko def ci digg bi, maanaam fi nga gis tali bu ñuul bu ndaw boobu fi mu nekk, foofu la canal bi war a nekk. Ñu def ci wet gële, wetu penku gi, ñu def fa deux voies, wetu soowu gi ñu def fa deux voies. Canal bi nekk ci digg bi, mais canal bi du doon canal yu tëju. Canal ouvert lay nekk, nga xam ne dañ koy mën nettoyer à chaque moment. Te bu nawet jeexee du doon gis ndox.
Affaire bi day dem. Defal ko ay passerelle, maanaam ay pont yu jéggukaay yoo xam ne pour sareet yeeg nit ñi ku bëgg a dem ci wet gële man faa dem. Te loolu incha allahu rabbi 2026 fas nañu yéene mu tàmbale loolu, maanaam loolu la état bi bëgg 2026 liggéey boobu tàmbale. Liggéey boobu tamit bokk na ci benn bassin bu mag bu ñu war a def foofu ci marché Ngiraaneen. Xam nga ne bassin boobu bis bu amee ba sotti dina soulager bu baax a baax a baax waa Ngiraaneen, te ndoxum Ngiraaneen moom mooy dem Pepto, mooy dem feneen ak feneen. Kon foofu dañ fa def benn bassin bu mag a mag a mag a mag. Te bassin boobu tamit dañ ko defal beneen canal bu topp buñ ko sësaleel buy génne ndox mi yóbbu ko ba fële Sine Saalum fa dañ ko jëmee. Nga xam ne foofu à partir de bassin bi kii ba fay am ni ñu koy waxee à partir de bassin bi canal yi fay am du canal yu tëj, canal ciel ouvert lay nekk. Nga xam ne prévoir nañ ci dëkk bu mu romb ñu mën a fexe bu waa dëkk boobu bu fekkee dañuy def maraîchage ñu jàppale leen bañ mën a utiliser ndox moomu di ci bay. Loolu mooy programme bi. Mi ngi war a coûter état Sénégal 93 milliards de francs CFA.
Macha Allah.
Mooy coût projet boobu. Nga xam ne ndox mi dañ koy génne, dootuñu ko defati ci ay bassin Darou Rahman wala ay Kër Kàbbu, mais dañ koy yóbbu ci fleuve Sine Saloum ba fa la jëmee ndox mi. Te loolu naka jekk ñi am xel ñëpp xalaatoon nañ ne ndox mi mu ne su ko contenir di ko téye ci ay bassin te xamoo quantité at mu jot quantité yi di yokk. Li normal mooy fexe ba yóbbu ko ci dex wala nga yóbbu ko ci géej. Gis nañ ne nag dex Sine Saloum bi moo gën a jege ci Touba, foofu lañ fas yéene yóbbu.
Macha Allah. Gis nañoo teb ni dafa mel ni yéen muy ndaw yi Pastef yi te nga tudd ko léegi, kuréel gu am solo goo xam ne yéen a ko taxawal ngir jàppale askan wi. Bi école di waaj a ubbi amoon ngeen taxawaay yu am solo yaakaar naa ba ci école u Daaru Manaan bi.
Waaw, effectivement loolu moom loolu chaque année ñun dañ koy def. Ren jii defagul nañ ñaar, démb rek ñu ngi woon école Serigne Cheikh Serigne Cheikh Khadim mu Serigne Mountakha. Mooy école mooy Darou Minam 2. Foofu démb rek fa lañ xëy ànd fa ak direction générale cadre de vie. Ñu bale école bi defal ba mu baax pour élèves yi mën a jàng. Vendredi bii di ñëw ñoo ngi war dem Al Azhar bu Saam.
Al Azhar bu Saam.
Al Azhar bu nekk Saam vendredi bii di ñëw incha allah fa la ñuy def opération bi. Kon ñun mosu ñoo toog, ñun toujours ñu ngi ci. Te noonu nga waxee dem nañ tamit école Daaru Marnaan boobu. Te dinañ demaat yeneen école incha allahu rabbi pour dindi mbalit ba fa nekk, dindi bay ñax mi pour nit ñi mën koo xale yi mën faa jàng xel mu dal, mën faa jàng tamit ci moytu yooyee yi nga xam ne moom lañ ñax mu bëri di indi yëpp mën koo moytu. Loolu moom incha allahu rabbi ñoo ngi ci te dañ te day wéy incha allah.
Loolu lan moo ci war a nekk taxawaayu soxna yi? Parce que en réalité askan wi am na lu ñuy jàmbat, dafa mel ni responsable yu góor yi ak député yu góor yi Pastef yi nekk ci département bu Mbacké en général ñoom la ñuy gën a dégg, ñoom la ñuy gën a gis. Yéen seen kuréel googu lan moo ci taxawaayu soxna yi?
Waaw, xam nga loolu tamit dafa nekk du ñàkk a jotale jigéen ñi.
Lu
Du seen maanaam doon seen ñàkk jotale. Sànq rek may lim ay jàmbaar yoo xam ñooy taxawal ci koñ. Tudd naa ne la paaleen ku ñuy wax Mame Fary Diagne moo ñu fa nekkal.
Am njaañeen moom amul solo moom, waaw.
Waaw, kon surtout Jaañ beeg ci biir paaleen.
Am njaañeen moom amul solo, waaw.
Moom kër si jàmba war a dëkk.
Ah, sëñ Cheikh Fall, ah boobu njaañeen am na ci kooku am na solo.
Waaw, kër si Cheikh Fall Mbor la dëkk.
Ah, boobu njaañeen kon jàmbaar la, sëñ Cheikh Fall Mbor sama xarit la.
Waaw, kéemaan la kay. Léegi moom moomu jàmbaar la ak yeneen jigéen. Te jigéen ñi tamit liggéey yi ñuy wax ñëpp ñoo koy ànd ak jigéen ñi, même démb fi ñu demoon. Jigéen ñi ñëw nañ ànd koog ñun. Dafa naa am nag liggéey boo xam ne xëy na góor moo ci gën a mën a fës jigéen. Waaye jigéen ñi dañoo def liggéey bu am solo ci Pastef. Te doon ko def te wéyal di ko def. Ndax ñi may wax ak yow, am na benn formation boo xam mi ngi jël lu toll 300 et quelques femmes yoo xam recensé nañ leen pour war leen a former ci li ñuy def transformation ci ay xeet yu bëri, nga xam ne si seeni matériel jënd nañ ko ba pare. Jënd nañ liñ ko war a defee lépp. Recensé nañu ba pare. Li teewoon rek ñu mën ko def mooy transformation dafa am lu ñuy woowee.
Céréale locale. Te loolu day laaj di weer ak yooyu, te ak nawet bi ni mu demee woon. Bu amut espace boo ko mën a weeree ba mu wow, am nañu bëri dox ci man. Ñu ne woon dañ koy ajandi ba nawet bi passé, waaye bu nawet bi weesoo, jigéen ñoom tam seen façon activité yi nga xam ne moo adapté ak ñoom, ñoom ñu ngi ci.
Macha Allah.
Te loolu jigéen ñi ku mel ne honorable Fatma Mbodj ñi nga xam ne moo jiite musique, moom moo koy coordonné, ànd ko waa Pastef Touba ak honorable Khady Sow ak jigéen ñi Pastef Touba yëpp ñoo ci ànd, ñoom ñoo koy coordonné, yor ko di def liggéey bu am solo. Kon jigéen ñi tamit xañ na ak Touba tamit ni mu mel ak sunu dafa bëri lu joué daal, dafa bëri lu joué ci visibilité jigéen ñi par rapport ak góor ñi. Ndax volet culturel dina ci joué, espace environnement bi ñu dund da ciy joué. Ndax léegi la sax, mais jigéen ñi dañ leen leen tere politique, dañ leen def nangam. Yooyu yëpp volet yooyu yëpp moo ci joué, mais nag jigéen ñi Pastef ay jàmbaar ñu am taxawaay lañ.
Ay jàmbaar lañu.
Te it wax dëgg Yàlla ñu jàpp ci liggéey bi la ci biir ak ci biti.
Macha Allah.
Loolu yëpp ak looy jógul. Waaye Touba moo am bindoo boo xam ne tey ba tey suñ conseil municipal bi rek gis nga dañ ne ay góor rek lay doon. Yooyu yëpp da ci am daal lu ci joué loo xam ne lépp am na angle boo koy xool da nga comprendre. Di nga
Waaw, maanaam bu fekkee dégg naa sa wax, da ngaa bëgg ni bépp activité bu ñuy def dañ cee war a tenir compte sa environnement ba la mu laaj.
Mangoo.
Waaw, loolu nga bëgg a wax.
Waaw.
Loolu d'accord nañ ci ak yow. Bon, léegi nag xam naa ni dañuy waaxu tuuti nag wàcc ci géewu politique bi, parce que dafay mel ni opposition bu Touba sonal nañu leen ci nawet bi de. Vidéo yi bari na ci wàllu ndox mi, jamante bi ci wàllu ndox yi, léeg-léeg sax bu xiinee ci la vidéo.
Waaw, xam nga.
Bu xiinee ci la vidéo yi di tàmbali. Loolu yéen lan ngeen ko dundee woon, pression bi leen opposition bi tegan ci wàllu ndox mi?
Non, ñun amuñu pression opposition.
Waaw, mais am na pression parce que vidéo yi bari woon na, tasaaroo woon na.
Waaw, coow yi bëri na, tasaaroo na.
Waaw.
Mais coow yi li ko neexal mooy ñi ngi ko seqal mooy population bi nga xam ne ñoom dañoo yeewu. Ndax yow mënoo fee nekk 12 ans defaroo. Kii ñëw amagut 2 at, nga bëgg koo jafe, bëgg ne ko problème yi yaa ko waral. Xam nga loolu kenn mënu ko dégg. Benn anecdote laa ci nettali. Mooy jour bi ñu demee ñu fetto, mooy jour bu tawee taw yu metti yi bañ dem fetto. Ñu ànd suñu seex dem visite, dem fetto. Ah, dañ faa taxaw commencé visite tuuti, am ci ñenn ñooñu nga wax ci opposition bi ñëw fa. Mais bi ñu ñëwee, population bi moom ñooy leen: yéen amu leen lu ngeen wax. Yéen mën ngeen fa nekk 12 ans def leen fi dara. Ah, amu mën fa nekk 12 ans def leen fi dara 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 dara. Ñii ñëw di régler problème, ngeen ñëw di leen sabot ni mënut a nekk. Dañ leen a yuuxoo, dañ yuuxoo, xale yi ñoo leen yuuxoo ba ñu jógee. Xam nga loolu day wane ne maturité bi population bi am ak ràññee gi ñu am ak xàmmee gi ñu am. Tey jii bu fekkoon ne ñun ñoom ñooñu opposition bi ñu ngay wax nii, amu ci kenn ci ñoom koo xam ne bu taw jotee ñama ngaa dem directement ci nit ñi di wax ak ñoom. Li nga mën kay mooy dem fekk am ndox di wax ak ndox mi, di filmer, di wax yoo xam ne ñoom ko dégg.
Donc ku mel ni Pape Djibril Fall, Pape Djibril Fall ñëw na fi dafa tourné.
Waaye Waaw, mais Pape Djibril Fall lenn ko sauvé mooy kilifa gam seeti woon moom mujj ñaan nit ñi ñu kii ko, waaye bu mu ñëwee dañ ne ko yow amoo fi loo wax. Moom bi wax yaa ngi dégg mu ko wax naan ay gone duma te ñun foofu nekk ñu ko. Yëguñu woon sax Pape Djibril Fall ñëw na, mais waa koñ ba nekk foofu ñoo xam ne kii day tappale, kii day caaxaan, ñu yuuxoo ko. Gis nga nañ ko def daal, nañ ko def moom xam na ko ba ma ngi koy jàmbat naan ay xale mun ñu maa tee wax ak mun ñu maa def. Fekk nit ñi dañoo wax comprendre dëgg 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 li xew. Waaw, dañoo comprendre li xew, moo tax def sa vidéo nag yomb na. Bu la neexee nga dem wax ak ndox mi wala population bi am problème, junni nit nga dem ber ñett nit ñoo xam ni yaa xam na nga seqa moom bu ber leen, wax say wax, sànni ci internet bi. Loolu ça ne regarde pas. Wax dëgg Yàlla, ñun moom, wax dëgg Yàlla, ñun sax ci dëgg-dëgg, waaw, ñun moom wax dëgg Yàlla liggéeyuñ sax pour opposition bi, liggéey pour opposition bi apprécier ko wala ki ñun population Sénégal yi nga xam ñooñu confier ay responsabilités, ñun ñooñu la ñuy liggéeyal te ñooñu ñu ngi koy apprécier suñu liggéey à sa juste valeur. Loolu dong doon nañu sëkk.
Loolu am na solo. Bu ñu gënee yéegal waxtaan wi tuuti, ginnaaw bu ñu fàttalee mbokk yi nii ñoo ngi am mbégte tey seen émission ganu bis bi dalal Mansour Faye. Mansour Faye nag mën naa ni ndaw la ci ay at, waaye nag mën nañ koo jàppee mag ndax jëfi mag lay jëf ci gox bu sell bi, bokk ci parti Pastef. Bu ñu yéegalee kii bi tuuti, gis nañu ni premier ministre jamono yi nekkee ci opposition bi Am na kàddu yu mu daan yëkkati jëmale ko ci caisse noire bi, soit dindi guñ ko war a dindi wala wàññi gum ko war a wàññi. Bi mu toogee, opposition bi commencé dal ci kawam naan la mu waxoon defu ko. Tey ñu gis moom budget wala boog bu cabinet mu jëlee ko ci 25 milliards, wàññi ci 14 milliards, indi ko 11 milliards. Ndax kon wax ju farankulaayu la wala loolu débat bu ñu war a tegaat ci penc mi la?
Waaw, xam nga ñu koy wax ñëpp day am lu ñuy wax, am lu ñu bàyyi. Loolu président Ousmane Sonko moo ko bind ci livre am. Livre bu mu ci njëkk prononcé, ñëpp di ko dégg. Mooy bi muy présenté livre solution le 7 novembre 2018. Bi mu ko présenté la wax ne caisse noire wurul am ci benn réew, rawatina réew démocratie. Mu ne moom bu ñëwee dama koy supprimer, mais bu ma ko supprimer dama koy remplacer ak li ñuy wax le fonds secret. Ndax amul benn réew boo xam ne président bi wala ñu yor institution yi duñ yor benn xaalis boo xam ne bu leen dara bettee ñu mën ko ci lijjanti, te loolu du doon lu ñuy bind ci budget muy fës. Def dem na sax ba leer na ko daan ne mu ngi mel tey ñun ñu dem Sénégal am benn information ne dëkkandoom sàngam, réew dëkkandoom sàngam, am nañu waaye ci moom. Mu war a génne benn budget boo xam te ni da koy def pour espionner dëkk boobu, pour xam la yan pexe la ngeen lal ci moom. Mu ne loolu est-ce que loolu dinañ ko bind ci budget di ko wax? Daal ne ah, génne woon nañ 1 milliard pour espionner Mauritanie par exemple. Mu ne yu mel noonu kenn koy, waaye fonds secret yooyu àdduna bépp la am. Waaye fonds secret yooyu fu mu am dañ koy encadré. Faaw mu am président bi duñ ne ko yow caisse noire la boo xam ne bu la neexee nga taal comme ni nga ko daan waxee, bu la neexee nga lakk, bu la neexee nga maye. Dañ koy encadré, dañ naan ko lii ak lii, lii ak lii nga ci mën def. Muy loo ñuy wax fonds politique. Boobu la yaa ngi dégg opposition bi naan Diomaye mi ngi yor fonds politique, fonds xam nga fonds politique, caisse noire, loolu ay notion la. Léegi waaye réalité bi nga xam ne moo taxoon président Ousmane Sonko di wax mooy Macky Sall bi ñu yoree fonds politique yooyu, élection bu masaan jub si waxam bokku ci, moo xam local la, moo xam législative. Da ngay gis bu desee ay weer wala mu desee un an, mu dem ci influence woon, maanaam génn ne day def tournée économique. Xam nga, bu demee foofu diggee fa wax ba ñëpp xam ni kii tournée bi mu tournée tournée politique la, jël xaalis boobu noonu di ko jëndee, di ko def agent conscient, di ko gere nit ñi, leen dig loo xam naru ko, di ci wax, di ci wax, di ci wax. Mais yow ñun ñëpp constaté nañ ko ne législative yi passé, président Diomaye Faye dane que le maire gagne. Bi mu ko annoncé dane élection yi que le maire gagne. Kenn gis ko mu génn dem fenn, kenn gis mu ci kàddoom, kenn gis mu wax, mu defee neutre. Kon foofu fond yi mu yor defu ko ngir di ko jox nit ñi di ko politiquer wala di ko maye ay yaama neex, defu ko loolu. Li mu ci def mooy esprit bi Pastef am ci xaalis bi ñuy jox président de la République pour mu ci liggéey loo xam ne mënu ko wax ci kaw. Ci loolu ci la président de la République nekk, ci la premier ministre nekk, ci la leen nekk. Am na tamit ñuy jaawale, par exemple budget bi ñëw, mën ngaa gis ñu ne budget, mën ngaa gis ñu ne primature budget bi jógee na 25 milliards dem 30 milliards. Boobaa ñoom fi ñuy jaawale, fi ñuy xaw ma dañuy jaawale, xaw ma ñoo ko tey, xaw ma dañuy ñàkk jàng, xaw ma lu mu doon. Mauvaise foi. Mais jamono joo xam da ngay dégg ñu ne la service sàngam ci ministère sàngam ne ko, mais dañ ko jël rattaché ko au primature. Kooku bu ñëwee day indaale budget. Xam nga ma la wax. Te tey gis ngeen bi ñu defee remaniement, bëri na waat, bëri na ay service. Bëri na ay yu nekkoon ci yeneen ministère. Ñu jël leen rattaché leen à la primature. Ñooñu bu ñu ñëwee dañu indaale seen budget de fonctionnement. Budget de fonctionnement volume boobu bu ñëwee par la force le budget primature day yokk. Mais budget primature yokk ça rien à voir ak li ñu jox Ousmane Sonko daa yokk. Loolu bokkuñu. Selon ses responsables bi ñu toll, par exemple bi la jox mooy ministre de l'infrastructure muy Déthié Fall. Ministre Déthié Fall tey par la force bu ñëwaatee ci budget 2026 bi, di nga dégg budget yokku na. Est-ce que li lañ ko yokk? Déedéet. Maanaam service yi ñu rattaché ci ministère am moo yokk volume Présidence bi noonu, présidence bëri na yoo xam nekkutoon présidence. OFNAC nekkutoon présidence te dina yóbbu nañ ko. Bëri na ay organe contrôle yu nekkoon présidence yokku leen fa. Bëri na ay agence yu nekkoon présidence, président yóbbu leen ñu nekk biir présidence, ñu logé fa. Léegi forcément seen budget.
Ku ci ñëw da ngay indaale sa budget daal.
Da ngay indaale sa budget.
Su ko defee nag la nga fa fekk ne yokku ñu ni wala président yokku na wala premier ministre yokku na, fekk na boobu du ñu xool yenu fa andi.
Ma ngoogu léegi nag loolu ñenn ñoom dañ koy xam naa pour ñàkk xam. Ñenn ñi dañ koy pour mooy foi. Opposition bi moom ñenn ñi nga xam ne jaar nañ ci nguur xam nañ ne ku rattachement yi ñuy def ci service yi, ci primature wala ci présidence, loolu moo yokk seen budget. Mais ñoom xam nañ ko, mais dañoo maanaam dañ leen daal
Terrain politique lañ nekk. Léegi ñu gën a avancé tuuti parce que des na yeneen point yu bare bari yu ñu war a waxtaan. Gis nañu premier ministre demal na Italie. Lam fa doon def jërul ñu koy tudd, ñëpp xam nañ ko. Bu yàggul woote na jam ñaajo, wuy si nañu ko, am na luñ fa dajale. Ñaari sortie yooyu ak ñaari taxawaay yooyu, yow en tant que, bon, du ma wax militant Pastef sax, mën naa ne en tant que sénégalais, nan nga ko gisee?
Waaw, ni nga ko gisee mooy politique rupture bi am ci li ñuy wute xaalis. Ndax yow ku ne xam na ne, am na ay mots yoo xam ne yow yaa ngi koy door dégg. Muy financement endogène. Ci njëkk Sénégal li ñuy wax financement ak exogène la ñuy def, maanaam financement boo xam ne day jógee bitim réew. Ah. Moo daan am. Mais léegi li ñu wax, li ñu bëgg mooy sénégalais yi tey bitim réew, par exemple Italie boobu nga njëkk a wax. Italie, italien yëpp ñi nekk Italie, bu ñu yónnee seen xaalis tey, ku ci gagné 1000 euros wala 1500 euros, boo yee 500 euros yi yóbbante Sénégal, 1000 euros yi da nga koy denc seen banque yi foofu. Léegi banque européen yi di ko jël di ci am ay bénéfice. Léegi nag loolu la capté ji. Au lieu ñu koy dencati foofu, léegi nañ ko jox Sénégal. Bu ko joxee Sénégal, bénéfice bi ci banque européen yi doon am, ñoom ñu am ko ci. Ba noppi ñoom delloo gi leen doon delloo kii bi ñu koy waxee, bénéfice bi ñu ci war a am, Sénégal jox leen ko, xam si lépp li ñu naan dërëm gi du génn gaal gi. Politique boobu la, politique boobu mooy politique bu bi ñu doon def li ñuy wax diaspora bond. Mooy politique boobu premier ministre doon lancé ci fële ci Italie. Beneen bi topp, bu dee bii pa bii nii nag moom, li ñu xamoon Sénégal mooy président de la République da daan jël ay avions yu bëri, jël ay hommes d'affaires, jël ay jël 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 ba mu bëri, dem France am fa lu mat 4 fan, mu coûté Sénégal ay milliards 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 milliards. Ah, ñu ne léegi dañuy dem Club de Paris pour waa Paris defal leen, invité leen ay bailleurs, ñu waxtaane fa nangam nangam pour ñu am ay fonds. Maa ngi fàttali ko 2018 bi ko Macky Sall doon defi, mais dafa bëgg 2000 milliards investissement par am 7200 milliards. Ñu ko doon ndamoo mais yii président yi ko wóolu, président 2000 la soxla woon, ñu jox ko 7000. Léegi nag kii moom ñun dañoo woote suñu dëkk. Ñun suñu dëkk lañu woote. Ñu ñëw dem billet yëpp ñu am ci pourcentage. Ñu ñëw dalal leen. Suñu hôtel yi réservation yi mu dox. Ndax 71 pays ñoo participé. Pays bu nekk xam nga ne kenn ñëw, ay délégation ñoo ñëw. Loolu boosté na suñu économie. Ñu ñëw jël hôtel ba noppi découvrir yaale ñi mos a ñëw Sénégal, découvrir yaale ñu jaay destination Sénégal. Ba noppi am lu ëpp lañ daan am. Te ñun saa ñu ko suñu avion yi defuñu ay délégation, defuñu dara. Ci 2 fan ñu soxla woon lu toll ci 10 000 milliards d'investissement, engagement d'investissement, ñu am 13 200 milliards yoo xam ni ay engagement la yoo xam ne Sénégal am na ko. Tey bu fekkoon li waaye ne wóolu gi ñu wóolu suñu njiit yi ak liggéey bu sérieux bi ñu liggéey ak transparence bi ñu àndal mooy xamal bu fekkoon tey sax ñu ne tey Sénégal am na décaissement wu FMI, maanaam FMI wóolu na Sénégal, nee na si ñoom yëpp normal na. Kon yow est-ce que kon doo am 20 000 milliards wala 25 000 milliards ci investissement? Yow jamono ji dañ ne FMI nee na day càmbar, day xool parce que sa dette nangam nangam nangam, mais teewul ci diggante boobu teg nañ ci benn politique de redressement boo xam ne moo ñu permettre daaw ba ren 2 at yi nii Dërëmu FMI dugg Sénégal, te Sénégal mi ngi dox, mi ngi fay salaire yi, mi ngi def li mu war a def lépp, mi ngi àggale chantier yi, mi ngi def li mu war a def lépp lépp lépp, te dërëmu FMI dugg Sénégal, te Sénégal mi ngi fay ay borom, mi ngi fay ay salaire am, mi ngi def li mënta ñàkk lépp, Sénégal nga koy def. Loolu xam nañ ne liggéey bu sérieux bu am solo ak bu teg ci transparence moo tax Sénégal mën a réussir du toll noonu jamono joo xam ne dañ ne FMI ñu ngi lay xaaral, ñu nee na stabilité mu ngi dugg fii, mu ngi génn fi.
Macha Allah.
Jamono jooju ci nga woote sa biir réew am résultat yu toll noonu.
Macha Allah.
Loolu day wax liggéey bu sérieux.
Loolu am na solo lool ba sëñ Mansour, ñu fàttali leen tey yaa nekk ganu sunu émission ganu bis bi. Bu ñu del si waatee ci Pastef, gis nañ ni ndaw yu Pastef yi jamono nguur gi weesu wan ñoo ngi leen daan convoqué DIC, ñoo ngi leen daan jàpp, ñoo ngi leen daan gaañ ci manifestation yi, mais dafa mel ni loolu moo continuer ba léegi, nekk opposition di jaabante DIC ak Rebeuss, dem ba yor pouvoir bi itam jamono bu ne ndaw yi Pastef yi ñoo nga DIC, ñoo nga Rebeuss. Loolu yow noo ko gisee? Ndax ndaw yi Pastef yi ñoom ci ñoom la wala askan wi jaaxle nañ ci daal?
Waaw, loolu dañ ko mën a analyser ñaari angle. Premier angle bi mooy rupture am na. Bu rupture amutoon, loolu mënut a am. Ndax kat ndaw Pastef yii ngay gis ñu dem dikk ak a ñëw, ñenn ñi ancien président bi lañ offensé, wala ñu wax ko loo xam ne jàpp nañu wut ñu ko wax, procureur autosaisir jàpp leen teg leen ci yoon. Am na sax boo xam ne Ousmane Sonko ci boppam moo gis kooku saaga président de la République, ancien président, mu jël vidéo bi envoyé ko le procureur pour mu teg ko ci yoon. Ousmane Sonko ci boppam moo def loolu. Loolu day wane rupture am na. En tout cas man ci li ma xam fii, parce que dañaa indawee saaga. Man bu la neexee ci antenne bi moo wax la ay kilifa yu bokk APR ñoo xam ne ñoo daan saaga Ousmane Sonko. Saaga ay kilifa laa, ñoo ay responsabilité ñoo daan saaga Ousmane Sonko.
Non, moom kay gis nañ fi benn maire bu wootee point de presse, jël téléphone am naan jàppal télé sànq maa ngi attaqué Ousmane Sonko. Yooyu moom ñun ñëpp lu nañ ko gis nañ ko fi.
Xam nga foofu attaqué laa wax, man ñu ma wax saaga laa wax, saaga. Di ko
Non, yooyu moom booy nañ ndox moom.
Waaw, xam nga te ñooñu procureur mu ñu inquiété wu, ñoom procureur mu doon jàpp, procureur waa Pastef la daan jàpp. Mais kon tey boo demee ba waa Pastef buy saaga président de la République, ancien président de la République nga xam nekk porte plainte, procureur de autosaisir bu leen jàpp, loolu lay wane ne kon kumba am ndey kumba amul ndey amatu ci réew mi. Boobu mooy premier angle. Loolu rupture lay wane.
Deuxième angle bi.
Deuxième angle bi nag, man dama koy sensibiliser sama mbokki patriote yi. Man comprendre naa leen, nga am fi kilifa mu xeex ci opposition bi ba jot pouvoir, nekk pouvoir bi, ay gone yu ndaw yu tekku dara di ko wax ju ñaaw suba ak ngoon ak guddeeg bëccëg, ñun ñëpp la naqari. Amu ci kenn ci koo xam ci neex na la. Mais tamit nañ ko mettre en l'aise, parce que Ousmane Sonko ci boppam di nekk premier ministre Sénégal, président Diomaye nekk président de la République, ñuy jàpp ñoo xam ne ñoo daan ànd ak moom di xeex. Loolu ku ko wax ak ku ko neexu ko, neexu ko, neexu ko tey, neexu ko suba. Mais tamit ay ñooñam saaga ay nit comme ni ko ñeneen saaga, ñu jàpp ñooñu ñu ba ngeen bàyyi, loolu tamit da koy loolu tamit du nekk à l'aise. Kon ñun ñoo ko war a dimbali ci loolu pour mu nekk à l'aise. Man leen laa d'accord, bu ma nekk ci réseaux sociaux yi, bu ma gisee ko xam dafa saaga premier ministre wala mu saaga président wala mu saaga ku futa saaga, te man maa ngi ci réseaux sociaux yi di divulguer ay information, man li ma mën a def moo ñaar mooy maanu ci wala mu mënta maanu, ma jël saaga yooyu partagé ko bu procureur ñi koy gis gis ko. Procureur bu jotee def ci ñu war a def. Mais nag bu fekkee nit dafa saaga Ousmane Sonko, nga saaga kilifaam bu noppee nañ ko jàpp bañ laa jàpp, loolu nag kon dañuy delluwaat fañ nekkoon, dañuy delluwaat ci ku ma am ndey ku ma amul ndey nga xam noonu la Macky Sall doon def. Kon foofu maa ngi ñaan sama bopp patriote, képp koo xam ci nii man nga ko nga bàyyi loolu. Ndax loolu ñaar boo ko defee rek, ñaari côté yëpp, Ousmane Sonko lu mu ci def rek dina du nekk ci jàpp, du nekk ci l'aise, à l'aise. Mooy bu fekkee da ngaa saaga waa APR, saaga ñu jàpp waa APR bàyyi la, Ousmane Sonko nekk à l'aise, ndax dinañ ko reproché ne ko diw lu tax ba jàpp diw tax ñu bàyyi diw, dinañ ko reproché. Beneen bi tamit, buñ la jàppee Nga nekk ci kaso bi muy fàttaliku bu ngay ànd ak moom di xeex. Mu dem ba nekk premier ministre, nga nekk ci kaso bi moom muy continuer def ay liggéey mel dara xewul. Loolu tamit da koy, loolu tamit neexul.
Macha Allah.
Kon ñu ñoo war dem intelligence. Tey di boole ñiy saaga te bañ di leen fayu di fayu.
Macha Allah.
Ndax ndax yoon day bañ ko fayal sa bopp.
xam naa
Boo yoon day bañ ko fayal sa bopp, maanaam ku saaga ma saaga. Loolu yoon buy jàpp yaa ñëpp lay jàpp.
Macha Allah.
Moo ko dóor nga dóor ko ñoo yem, moo ko la sàcc nga sàcc ko ñoo yem.
Xam naa waxtu yi moo xocc lool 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 lool, xaw nañoo xaabaabal, waaye am na question boo xam su ma la ko laajul auditeurs yi duñ ñu ko jégal, muy jaabante bi ci dig ci ñi fi yore woon nguur gi bu yàggul. Dafa mel nag Diop ba léegi ma ngi ci biir, Mansour Faye moom mel na ni génn na, waaye nag Madiambal Diagne mel na ni moom itam li ci xew xam nañu ko. Ba barki démb dégg nañ Aliou Sall ak ministre Aliou Sall ak soxnaam. Loo situation boobu yow noo ko jàngate, ndax ak fayantoo la wala bëgg a faagaagal opposition bi la, wala jéem a maanaam matale la ngeen diggan Sénégalais yi?
Non, xam nga loolu tamit buy wax fayantoo la, man da may jaaxal. Fi ne nii ñu naan Ousmane Sonko, ñu naan Ousmane Sonko moo waxoon ne na dindi caisse noire. Ah. Ñu wax Ousmane Sonko moo ne woon bu ñëwee da def nangam. Ñooñu ñu naan fayantoo la, te Ousmane Sonko li mu waxee woon caisse noire, waxee woon ko leneen ak leneen. Noonu la waxee woon tamit bu ñëwee rapport yi nekk ci table yi dañ ko teg ñu xool lu ci nekk. Moo wax wala ko woon.
Waaw, waxal na ko fi mi bi ci jamonoy campagne bi.
Ousmane Sonko loolu dafa bokk tax ñu fal ko, fal président de la République Bassirou Diomaye Faye. Dafa bokk ci li muy reddition des comptes. Loolu dafa bokk ci li te bala woon bu fekkoon sax rapport yi ñoom ñoo ko commandité, maanaam fekkoon rapport yi
ñoom ñoo ko def.
Bu fekkoon 2024 lañ ko ba 2025, ah, sa xel mën a ñaaw. Bu fekkoon dañoo bàyyi rapport yi yàgg yi fi nekkoon, créé seen rapport bopp, jàpp leen nga ne waaw. Waaye mboolem rapport boo fi déggul ñu def ko, jamono yi Macky Sall lañ ko def. Macky Sall bañu koo doxal. Te ñun loolu la ñu campagne, mooy rapport yi Macky Sall teg ay loxoom. Ñun bu ñëwee dañ teg, dañ ko teg, jëbal ko yoon mu def ci liggéeyam. Loolu nag ku ko interpréter leneen, yow la engagé. Mais li wérti wóor mooy amul benn rapport bu bees bu fi am. Amul tamit ku ci topp lu ay fait yoo xam ay ñu habilité man laa tuumaal, ñoo la tuumaal. Amul maanaam Aliou Sall ñu ko tuumaal. Ñu habilité man koo tuumaal, ñoo ko tuumaal, mooy CENTIF. CENTIF dañ leen créé pour ñu toppatoo lu mel noonu, bu ñu gisee lu leer seen bopp ñu signalé ko. Waxuñu yaa def, waxuñu defoo. Mais en tout cas ñi leen di ak ñi fi accès gul ñëpp, ñi leen accusation yi ñu tegu seen kaw. Ousmane Sonko tegu leen ko, Diomaye tegu leen ko, kenn tegu leen ko. Mooy ay rapport yoo xam ñi ko def, ils sont habilités de le faire, ñoom ñoo def loolu, ñu topp leen ci. Par exemple ku mel ni Mansour Faye, sama turandoo boobu nga wax tudd léegi. Rapport bi mën nga cee d'accord, mën nga cee bañ a d'accord, mais rapport bi damay Macky Sall la am benn ñaar, waa Cour des comptes ñoo ko def. Waa Cour des comptes, Ousmane Sonko solu leen, ay magistrat lañ, ñoom ñoo habilité pour def loolu. Ñoom ñoo ko def. Kon nag mënoo taxaw fii te ñoom ñi ngay wax noonu, ñuy wax ne Cour des comptes nangam nangam, ñooñu bu ñu waxee ci wàllu dette cachée bi, li ñu wax dette bi mun ñëw caché parce que chaque année Cour des comptes mooy approuvé loi finance bi ñu ko voté. Kon xanaa ana Cour des comptes boobu? Ñoom Cour des comptes lañ bëgg a làq tey, bu subaa ñu ne Cour des comptes nangam nangam. Dañ bàyyi seen caaxaan yi, parce que lii lépp ci jamono Macky Sall, suñu jamono.
D'accord, jërëjëf sëñ Mansour, xam naa ñu sant la baax a baax, gërëm la. Bëgg nañu gën a yaatal ak yow, waaye nag waxtu yi moo ñu xoccu, ñu bàyyi la rek nga yëkkati sa kàddu gu mujj bala ñoo yëkkati jotaay bi.
Waaw, kàddu gi de xanaa kàddu yi santaat rek bu baax waa Pastef Touba, ndax seen taxawaay rafet na lool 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 ci liggéey bi. Ci jamono bi ñuy wut ak jamono bi nga xam ne agsi nañ ci nguur gi, seen taxawaay mu sa changé. Li ñuy wax le don de soi pour la patrie, dëgg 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 dëgg, boo ko bëggee xam da nga ñëw ci les patriotes yi nekk Touba ak yi nekk département Mbacké yépp. Di nuyu mboolem coordonnateur communaux yi nga xam ne ñoo nekk ci département bi. Di nuyu beral cant honorable Serigne Cheikh Thioro Mbacké. Li tax ñu koy beral mooy taxawaay bu rafet bi mu am ci Pastef, waaye taxawaay bu rafet bi mu am ci dëkk bi, muy taxawaay rôle leadership boo xam ne mboolem fu bëtu Waa Touba xonqee, Sëñ Cheikh taxaw fa, te bu fa taxawee dafa taxawee taxaw kese ak waxi di kese, mais dafa def lépp lu mu mën pour ñu jox Touba gëddaam, donte Touba sax gëddaam moom Yàllaa ko jox te bu yàggoon. Waj'al lanaa huna wa anna haza sa xibtatin tafaddulun fa nuxsa. Waaye teewul moom rôle bi ñu ci am moom mu ngi koy joué. Kon ñoo ngi koy beral cant, buñ ko tuddee rek tudd nañ mboolem waa Pastef Touba, bàyyi kenn.
Ba Mansour, ba da ngaa war baadu da ngaa nar a nekk xar fàkk kabla, yaa ngi ñu indi ay bay di ñu jéem a gondi de.
Xad fakk qabla, xad fakk qabla, xad wala wan xijaab.
Mansour, bàyyi leen gondi yi. Dañ koy am na ko fi jaaral taxaw yuuxu ne xar fàkk kabla waa Touba ni waa jaagoog te yow nga ñëw di ñu andil ay bay boobu moom mënatoo ñu seen nax moom waxal ba neen.
Déedéet, man moom xam nga kooku nag daa jëggaan ci man.
Non, Mansour, andi beneen boobu moom mi boobu moom mënatu leen tee nax waa Touba.
Déedéet, maa dama laa bëgg wax, ne Touba
Waaw.
ku fi def dara tamit sa góorgóorlu la, waaye yëkkul, mën naa yëkkul Touba, ndax loolu lu sëñ bi ñaanoon la bañ nangu ko. Am suñ Touba moo ñaanoon defal ñu fii ak fële ab cër boo xam dañu koy ñee. Waj'al lanaa hunna wa anna haza sa xibtatin tafaddul fa nuxsa, cër bu ngëneel boo xam dañu koy ñee.
Chou bay Mansour, man damaa bëgg nga wax loolu rek, dama ni xat fàkk kabla moom dañoo ne yee bañ ni jar bay dikkee moom man ni ko.
Waaw. Man nag ak xarfa kabla buñ benn, parce que xarfa kabla dafa jëggaanti, daa jëkk daa ñii rek ñëw.
Waaw, d'accord na
Waaw, man nag damaa judd, man nag dañ maa juddule.
naa la bàyyi nga continuer kon, waaw.
Waaw, di ñaan si Muntaxa mu yàgg loolu te ànd ak wér. Di ñaanal sama sëriñ Cheikh Abdoul Baaxe Xaasim.
Allahu akbar, allahu akbar. Ndeysaan.
Waaw, di ko ñaan yàgg lool.
Ku ñeme dëgg te bëgg lu baax te maandu lool, mat li mu doon sëkk nag.
Waaw, borom Busra, borom Mindoor. Waaw, mooy sama sëriñ.
Ndeysaan.
Waaw, maa ngi koy ñaan mu yàgg fi lool te ànd ak wér, ak mboolem njabootu suñu affaire yëpp, njabootu suñu xaas.
Ndeysaan. Wasalaam.
Di leen wax wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Jërëjëf sëñ Mansour Faye bu Pastef, tey mu ñu amal mbégte dalal ko ci seen jotaay bi ganu bis bi. Ñu koy sant bu baax a baax, di ko gërëm, di ñaan Yàlla defal ko tawfiq, di sant mboolem auditeurs yi nga xam ne itam ñoom la ñu àndalan, di fàttali mbokk yi nii jotaay bi ñi ma raw ci suba gi tey bu ñu demee ba 19 heures danañ ko mën a dégluwaat. Ñu leen di jox rendez-vous ci beneen jotaay ak beneen invité.